Waaw, bisimilah, barke borom Touba. Gis nga genre débat yu mel ni su jógee rek ngay xam ne gars yi bëgguñu réew mi, gars yi seen bopp rek leen ñor. Gis nga Bouba Ndour, fan yi Sonko toogee ne leen dinaa xeex ak yéen, ay jooy sax def nga ko télé bi ndax dañ doon wala laal sa intérêt. Waaye bi Sonko jugee wax li nga xamante ni si mooy njariñu réew mi yëpp, nga xam ni presque li ne ci diaspora bi presque ñoo yor seen kër yi. Ah, nga xamante ni si li mu wax intérêt waa diaspora bi la ak intérêt Sénégal, da ngaa taxaw nga ni non, loolu day bu fekkee oto yi am 10 ans Europe, bu ñu ko indee Sénégal dañuy polluer dëkk bi. Parce que kon yéen a bëgg di dund ci luxe. Yaa ngi dégg, su ko defee baadoole di xëy di rang ci ay car rapide yu kenn xamul, di njëkkante ay car rapide. Dama ni dañoo war a dem ba Sénégal car rapide waru faa daw, kalando waratul daw Sénégal, sept place yi waratuñoo daw Sénégal, sept place yi daw Touba Dakar laa. Dama ni ñooñu suñu demee bay daw Sénégal laa lay, oto bu am fii 10 ans war na faa mën a daw. Oto bu am fii 10 ans laa ni xoolal, day gën sax oto bu bees bu ne Sénégal, parce que fii dañoo fonk entretien. Yaa ngi dégg, fii xamuñu ay pièces yàqu ñu koy réparé, dañuy rocc pièce, rof pièce. Kon oto yi ne fi ñoo gën oto yi ne Sénégal foofu. Yow marché poisson nga mën a dem fekk fa ay oto yoo xamante ni oto yi yëpp jën, xoolal bu taalee oto bi, boo téye sa loxo sa oto bi mën naa bañ a daw ndax bon gu mu bon. Nga naan ma oto 10 ans warta dugg Sénégal. Wala yéen da ngeen xalaat Sénégal Dakar kese la yem? Ñaata nit ñoo ne ci àll bi yoo xamante ni si dëkk ay Bawal, ah, ay Wuro Sogi, ay Aéré Lao, fu ne war faa mën a jël oto, oto yi di fa daw. Ñu am seen oto di ko gaare seen buntu kër, bu ñu amee seen soxla doxe ko ci. Nan waxante dëgg? Wala yéen a bëgg di dund ci luxe ba kañ? Yéen a bëgg di dund ci oto, di yëg ci oto, di fekk romb nit ñi ci tali bi, naaj bi di leen lakkat, te am seen doom yoo xam ñu ngi Europe, war leen mën a jëndal oto 10 ans fi, yónnee leen ko, ñu ci dox seen soxla. Parce que yéen woo leen réew mi, yéen seen bopp rek moo leen ñor. Parce que tey jii ku mel ne ONG automobile mi ngeen di dawalal ay promo, yow boo sañoon oto dootul dugg Sénégal. Su ko defee ONG automobile mi ngeen di dawal ay promo moom, su ko defee moom muy mën di jaay seen pourcentage ak seen publicité di yokk foofu. Nañ wax dëgg, te oto yi am fii 10 ans, bu ñu woon oto bépp oto bu amati 10 ans fii, Youssou Ndour rek moo am droit dugal ko Sénégal. Barke alxuraan, doo waxee li ngay waxee. Malheureusement nag yëf yi daa nekkul sa intérêt, mais yéen seen intérêt keroog jaral na la jooy. Seen intérêt keroog moo la jaral jooy, toog ci télé bi di jooy ba leen Sonko menacé, parce que seen intérêt la. Naa fiq ngeen rek, seen bopp rek leen ñor. Bu ñu toogee ngeen di toog di mbuboo mbubul naan da ngeen bëgg Sénégal, ay fenkat ngeen, seen bopp rek leen ñor.
Da ngay am oto, oto bi 20 ans lay durer. Les tubaab, ils ont des voitures pour 3 ans.
Bouba Ndour, Bouba Ndour, yow fuunu la paix. Yow tamit Bouba, may ñu jàmm, ñaangal ñu wattu pàcc. Yow soxlawuñ sa avis. Yow xelu jën nga yor, yaa ngi fen di pàccal forox naan les tubaab ils ont des voitures pour 3 ans. Loolu du dëgg, day duul, c'est pas vrai. Fii oto lañ koy téye, xaalis amatu fi. Seen oto yooyu ngeen jëloon nax ñu def 5 ans di ko jaay sénégalais ay 20, 30 millions. Yeboo ngeen bazarde ko de. Moodu moo di dinañ indi oto Sénégal. Sénégal dina lambati oto, oto yu baax yu am sécurité yoo xam ne sénégalais dañuy dugg di am clim. Dootoo leen ñu nax. Yow dof mel ni yow, ñun dinañ la laaj sa avion. Yow seen boo xam ne ay dof, ay toxkatu yamba, kenn xamul li ngeen di wax, ñu war leen a laaj seen avis. Mu neex leen, mu naqari leen, ñëppay fayee ci impôt. Impôt gi moom, ay waay, di ngeen ko fay, mu lay neex mu lay naqari. Influenceur beeg jaaykatu sangara beeg jaaykatu tubaab, même jaaykatu keccax bi sax dina fay impôt.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di béggee, di leen ziar yéen ñëpp. Yéen ñi doon wax ni président Ousmane Sonko mu sell mi salafiste la, kii su faloo day arrêté ay màggal, ay gàmm. Gars yi, bàyyi leen wax lu dul dëgg, te Yàlla noppi na. Gis nga président bi, wallaahi man mun naa ne kii Yàlla may na ko, mun naa ne kii dafa bokk ci may yoo xamante ni Sénégal am na ko, nañ ko respecté. Plan de redressement la def, indi yoon yoo xamante ni kenn mësu ko woon xalaat. Loo soxor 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 wala nit loo ko bañ bañ bañ, xam ne kii programme bu mu teg nii teg na ko ci, xam nga, intérêt réew mi. Mu xëy suba dem Touba, xam nga, ubbi forage loo xamante ni musul am Touba. Gars yi, nangu leen kii, kii Yàlla moo ko may, nangul leen ko. Bàyyi leen soxor yi, kulunaa yi, waxtaan leen ci lii moo gën débat. Amatoo leen programme, waxtaan leen ci lii te ñun ñoo dematul ci yenn télé yi. Loolu jarul jooy daa seet, nekk leen ci jàmm pro.
Bonsoir samay mbokki patriotes yi. Tey dama déglu le premier ministre Ousmane Sonko, mais il a raison. Derrière chaque fortune, derrière chaque fortune se cachent des fautes impunies. Mënoo doon un fonctionnaire milliardaire, c'est pas possible. C'est pas possible nga doon fonctionnaire riche comme Crésus, loolu mënul nekk. Ku leen càmbar, fonctionnaire yëpp ku leen càmbar, ku am milliard doon fonctionnaire, bu la càmbaree jàpp la sàcc nga. Kooku moom maa la ko wax.
Parce qu'avec un salaire mënoo cee gagner des milliards, c'est pas possible. Déglu naa rek plan de relance bi, experts yeeg chercheurs yeeg ñëpp jug nañu. Am na ñu baax. Xam nga Sénégal da ko contradiction la, mais des chercheurs qui cherchent au Sénégal, on en trouve, mais des chercheurs qui trouvent, c'est ça le problème du Sénégal. Chercheurs yi fii genn wàll gi duñu gis dara, c'est ça. Dañuy war ba dee duñu gis dara, c'est ça. Chercheurs yi nekk ci réew mi yëpp, defe naa ne ku ci ne bu indi woon expertise am, Sénégal mooy raw Dubaï. Mais anyway, voilà, la vie continue. Damay bëgg a wax tam ci oto yi. Oto yi vraiment, sama téléphone baa ngi toj, parce que moom émigré yi ñoom ñëpp dañ ma sasoon pour ma wax ci âge oto yi, parce que 10 ans oto bu bees la, 10 ans oto, 10 ans Europe oto bu bees la Sénégal. Gis naa tam Bouba Ndour, voilà, moom il n'est pas d'accord, mais àdduna tam démocratie la. Mais moom li ma koy conseillé, Bouba, bu mu dugg ci benn guerre avec l'État. On combat pas l'État. État dafa bari doole, mënoo guerre ak moom. Et puis yow li la war mooy faire le tout ba réconcilier Youssou Ndour. Youssou sunu grand frère la, yéen a bokk ndey ak baay, mais Youssou sunu grand frère la, parce qu'on a tous grandi avec sa musique. Même bu dee benn parole Youssou Ndour la ci benn wayam sax, am na lu mu la conseillé ba am orientation boo xam ni participer na si dund. On l'aime bien, Youssou Ndour, kenn bañu ko Sénégal, parce que c'est une icône. Man kooku dañ ko war a def rapprochement ak Sonko ak Diomaye, ñu xool nan la mën a arrondir les angles, parce que une icône comme Youssou Ndour ak ay Sadio Mané, ñooñu miroir lañu ci Sénégal, on doit pas les jeter. Te Sonko ak Diomaye meluñu noonu. Voilà, peut-être ay quelques angles lañu war a arrondir rek, ñu toog waxtaan. Voilà, moom dafa baax ci image yu dëkk bi pour apaisement. Voilà, vraiment loolu maa ngi koy sàkku gaa ñi def ci ay jéego quoi, parce que tam waruñu doon nekk en conflit politique. Nag bu jeexee jeex na quoi. Politique na, voilà, y a des fautes, voilà, il a un peu raté le train de l'histoire, parce que tam grand bi ñuy rey nit ñi yooyu yëpp, parole am du amoon na solo. Sénégal xaaroon noonu pour mu wax, mais peut-être waxul. Voilà, mais la vie continue aussi. Ah, on doit tourner la page, essayer xool nan la ñuy avancer, voilà, ba réconcilier réew mi quoi. Képp ku sàcc nag ñu jàpp la, ku def ay erreur tam justice mi ngi fi. Après Sénégalais yi nga xam ne ñoom clean nañu, mais ñu ànd liggéey. Merci beaucoup.
Ah, lii moom mënuma ko tëddaale, lii mënuma ko tëddaale. Gars yi, maa leen di ziar. Gis nga test bi, balaa dara xam patriote yi dañoo war a xam kumu. Yéen ngi fàttaliku kuluna bi porte plainte woon yaay Fatima te yenn doon cybercriminalité, yenn bu metti ba patriote yépp mer keroog. Moo dóor 50 millions ay terrain fële jam ñaajo, ànd koog booy bi nga xamante ni daa dëkk Kaolack cay macc tuñ ngay leer. 50 millions lan dóor. Waaw, moo tax yaay Fatima gàcce ngaalaama. Yow kay lii tax nga bañ ni kii du ñëw Pastef. Yaayey kii bu ñëwoon, kii bu duggoon Pastef, luñ ko jox da koy dóor. Damaa bëgg na patriote yépp teel koo xam. Ab dóorkat bu mag la, fu mu jaar si Ndakaaru ne leen ko demal nga fay 50 millions jàmbur ya. Ñun nag lii leen gisoon moo taxoon ñu doon xeex ak moom. Yàlla tey mayu nanu ndam, ñun set nan, set nan de, Yàlla ànd nag ñun de. Waaw, doomi gor yaay Fatima ak li mu daj si projet bi, nga bëgg a ñëw buruxlu dugg si projet bi, mun la doo fi duggee parce que doomee mbaam nga, yaa ñi nga àndal yépp ay mbaam ngeen. Oustaz, may ma waay, bul yàq sama vidéo bi, dégg nga. Ngay yendloo ñu cybercriminalité sa tàngoor wa lépp ngir bëgg a burux lu dugg Pastef. Yow dugg góor gi dóor 50 millions, yow moom boo duggee budget bu la jox foo ko jëmee? Xanaa da ngay màndi sàngara see seer. Non, sàngara daa seer te booy bi day màndi. Lamine, booy bi day màndi, day màndi de, ndax gisoo temps yi ñeme ki. Ah, baax na. Ma ne kuluna bi porte plainte woon yaay Fatima parce que patriote yu bari Ngoné Saliou publier na kii, mais xamagun ku mu mook booy bi dëkk Kaolack la. Ñoo door 50 million ay terrain fële sa jam ñaajo, suufu jam ñaajo ji daal moom dañ koo bëgg a jàppe daal cuuca cappe fu mu neex jaay fit la am. Yaay Fatima gisoon na ko, moo tax am nga ndam de. Ña doon taxaw naan dangaa bon, dangaa siis, boo sañoon kenn du ñëw Pastef, am nga ndam tey de. Kii de ñëwagut dóor 50 million, xam ma bu duggee fu mu jëm. Partagé leen ko ñëpp, patriote yëpp xam ko. Moom mii dóor 50 millions yi ànd ko kaneen sa Kaolack, moo porte plainte woon yaay Fatima cybercriminalité. Mooy suñu yend bu metti ba ca patriote yu bari mer.
Nakate waa ji dóorkat la. Lii la yaay Fatima ji so non, yaay Fatima moom dama yaakaar daa amee rawaan yu koy wan. Yée, waa ji kay fu mu jaar si Ndakaaru, xanaa nga wut vitre teinte, oto vitre teinte, foo jaar fayal 50 millions yi ngay dégg. Lii nag cybercriminalité nga yóbboon yaay Fatima. Yow Conseil constitutionnel sax du la lijjanti. Waaw, alali réew mi nga sàcc, suufu réew mi nga sàcc, ab sàcc bu bon nga, sàcc nga, escroc. Vous êtes des cim yaa bon. Non, yow ma néew toon 6 mois source nga xam. Ma ne ko ay ma néew toon 6 mois source. Tudduma tur bi, mais ba tey gars yi xam nañ kulu naa bu porte plainte woon yaay Fatima. Tudduma turam de. Waaw, source nag laa ne, source laa ne. Waaw, waaye ab sàcc ku ko jàpp jàpp ab sàcc, ku ko bàyyi bàyyi ab sàcc. 50 million la dóor. Waaye boo ñëwee ñu jox la dara si Pastef, xanaa milliard ngay dóor. Léegi nag yaay Fatima, Yàlla àtte na ko ak waa ji. Waaw, léegi nag mi ngi noonu, partagé leen vidéo bi. Mi ngi Ndakaaru gii nag di bërëng bërëng yi, fu ne mu dem fa. Ab sàcc la, booy bi sàcc la. Ah, voilà.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñu ni seetaan à travers Feeñal Digital. Tey ñu ngi fii ci Radisson pour assister à un atelier boo xamante ni waa couverture sanitaire universelle ñoo ko organisé. Couverture sanitaire universelle nag, boo ko déggee, mooy yombal faj ngir ñëpp mën cee jot. Loolu mooy tekki couverture sanitaire universelle. Tey nag atelier bi dafay porter ci li nga xamante ni mooy le plan stratégique de développement de l'agence. Maanaam ku ci nekk boo ñëwee di nga am benn stratégie bu nga xamante ni moom ngay doxal, maanaam 2025 ba 2029, nan la couverture sanitaire universelle war a doxee, coppite yi nga xamante ne war na cee am ci li nga xamante ni si moom lañ fi fekkoon. Donc tey dinañ am benn atelier bu nga xamante ne atelier de partage bu ñu organiser fii ci Radisson. Incha Allah rabbi, dara du leen ci raw, dinañ leen ko defal live ci sunu page Facebook, TikTok ak li nga xamante ne si mooy YouTube. Donc ngeen xaar ñu, incha Allah dara du leen ci rëcc. Jërë ngeen jëf.
Gars yi, mu sell mi de, ku ko bàyyeeg Sénégal mu redressé ko. Yére bu bleu nag lay bañ. Bu solee yére bu bleu, yaramam day tàng jër jër jër. Dànkaafu na fonctionnaire yi de, dafa tapp ci kaw taabal bi. Nee na fonctionnaire yi nga xamante ne ay millionnaire lañu bay nekk milliardaire, nee na loolu jeex na Sénégal. Président Sonko, Macky Sall ak njabootam ñëpp ay milliardaire lañu. Même ki daan bale këram ak ki daan toggal Marième Faye Sall ay millionnaire lañu. Boo ko xamul, ma wax la ko. Président Sonko nee na ku bëgg a nekk millionnaire doo nekk fonctionnaire. Dangay dem nga daaj table, ngay jaay ay uul ak siddee malek, ay xaal ak ay ditax, nga nekk nga def auto entrepreneur, nga nekk commerçant. Loolu mooy maye xaalis. Ci loolu nga mën a nekkee millionnaire ba nekk milliardaire bu ci Yàlla defee barke. Mu sell mi waxati na de. Mu sell mi nee na fonctionnaire yi jamono jii ñëpp tiit, ñëpp seen fitnaaw, ndax ñoom ñëpp ay millionnaire lañ ak ay milliardaire. Mu sell mi de, bu solee yére bu bleu moom, yaramam day tàng ba kenn du xam, day tappe ci kaw taabal bi rek. Waaye nag mu sell mi, dama lay fàttali rek nga njëkkee waa impôt, waa impôt et domaine. Ah, ay millionnaire rek a fa nekk de. Mu sell mi, dama la ko dee nag.
Maa ngi siyaar MC Bawol, artiste, rapport, activiste. Gars yi, man dafa am loo xamee ni ñu ngi koy caaxaane te waruñu koo caaxaane. Dafa am loo xam ne ñu ngi koy caaxaane ñun waa Sénégal te waruñu koo caaxaane, parce que li gën a mën a dundal démocratie, li ko war a gën a mën a jëmmal démocratie cim réew, ñun moom la ñu ñàkk ñun Sénégal, te nanguwuñu ko wuti. Liy dundal démocratie, li ko gën a mën a dundal cim réew Sénégal, ñun moom la ñu Yàlla xañ te nanguwuñu ko wuti. Te loolu mooy ay opposant. Dañu am crise opposant. Ñun dañu am problème am ay opposant. Su ma nee opposant nag, waxuma ñuy toog ci télé yi di saaga wala non, non, ñooñu dund ay opposant. Mais opposant dëgg mooy ñi am xam-xam, Di teg lu leer ci taabal ji, lu nguur gi samp tey ci ngoon, ci guddi gi ñu simp ko ak xam-xam, mais pas opposant yoo xamee ni amuñu lenn lenn lu ñuy wax lu dul toog ci télé boo xam lu mat 22 personnes dañu lay suivre. Sa li gën a siiw wala li la gën a ñor ci wax ji mooy ay jasneer. Ñoom ñëpp ay jasneer la ñuy sol. Ngay na leen wax dëgg, au lieu que yow nga wax li nga xamee ni dafay jariñ askan wi, wala da nga koy wax nguur gi man ci sukkandiku pour defarwaat, mais ngay xool li ñu sol naan ay jasneer la ñuy sol, ay jasneer, ñoom ñëpp ay jasneer. Mel ni jasneer lomu xanaa ñun ñi nga xamee ne ay baadoolo la ñu sax dañu koy sol saa bu ñu neexee, dañuy sol jasneer. Luy jasneer? Lan mooy jasneer? Léegi pour yéen opposant yooyu ñoo mën a yóbbu démocratie Sénégal? Man nag wax naa leen ko ni leen dañ koo war am. Man dama gëm ni ñun ni ñu waree ni ñu xeexe pour am gouvernement bu dëgër, lu ko raw la ñu war a xeex pour maanaam opposant yu gën a fort, parce que loolu mooy tax ñun ñu xam li ñu am. Man nag bientôt suñu ko nanguwutuut, du ma politicien de, activiste la, d'accord, mais dinaa taxawal benn mouvement boo xamee ni ànd wuti ay opposant lañ koy tudde. Dinaa taxawal fi benn mouvement ci réew mi, mouvement boo xamee ni su fekkee ni ñi nanguwuñu sensé, opposant yi nanguwuñu génn, man dinaa taxawal mouvement boo xamee ni ànd wuti ay opposant laa koy tudde, di woo Sénégalais yépp nag ñu jàppale, parce que dafa jot ñu dundal suñu démocratie, te li koy dundal mooy ñu am ay opposant yu am xam-xam, pas opposant yoo xamee ni day bondee wala jasneer yu gars yi di sol rek la ñuy détail. Luy jasneer? Luy jasneer?
Sénégal bu ne woon Facebook du am Sénégal, Facebook du am Sénégal. Bu sa état ne woon TikTok du am Sénégal, TikTok du am Sénégal. Kon am na droit def ay prélèvement te xam niñ koy defee. Yow bu dee yow économiste nga, Hamidou, yow war nga xam ne te tu aspirais à être président de la République. Wax ma comme ni nga énumérer dépense état bi, yow tey wax ma ban couche de la société lañ yokk seen fiscalité, lañ yokk seen impôt. Pour un exercice de clarté, ban couche de la société lañ yokk seen impôt? Mode de fi prélèvement yi, état bi boppam la njëkk ak wax ne dañuy presser l'état les dépenses. Li ngay wax yépp, état bi wax na ko. État bi lay poosam la ñuy njëkk a woñ. Buñ paree ci poosam, élargir l'assiette fiscale. Waxul la dañuy yokk taxe nit ñi, maanaam ñi nga xam ne dañoo waroon fay impôt te fayuñ impôt, ñu fay impôt. Ba pare dépenses yi ngay wax, au moins déglu nga Mody Guiro bi muy wax keroog son intervention. Ñoom biñ ne redressement day am, ñoom dañ yaakaaroon ne comme bi fi amoon saaxo lum la woon, maanaam dañuy laal salaire gars yi, te fii kenn laalul salaire gars yi. Gars yi, ragaleen Yàlla ci li ngeen di wax. Wax nañ la fan la ñuy injecté waat cet argent ci couche vulnérable yi. Tout a été énuméré, lépp leer. Léegi nag la mauvaise foi nag, kooku moom ci nit ki la.